Ñoo ngi fii ci marché Darou Khoudoss ginnaaw 3 fan yi nga xam ne kilifa yi tëj nañu ko marché bi. Ñi nga xam ne ñoom la ñu may muy jaaykat yi nga xam ne ñooy jaay lu jëm ci wàllu lekk, dooraan nañu seenu liggéey. Ñu fekk soxna yi lal seeni table, kenn ci ñoom lii la wax ci micro Timis TV, soxna Absa John.
Ñun de ni ñu gisee tëj marché bi moom xanaa biñ koy def rek bëggoon ñu ak wër li fi nekk suñu borom tax lépp loo xam ne rek buñ ko seetee ba def ko rek pour mu jóge fi rek ñu def ko, moo taxoon ñu tëj marché bi. Buñ ko tëjee itam tëj nañ ko 3 fan, ñu itam kenn ku ne itam ñu nekk di kal ba kalaat ba ñu am 3 fan. Tey ñu amee 3 fan itam ñu foog ne ñun war nañoo dellusiwaat ci marché bi. Loolu daal.
Ci 3 fan yi ñu ko tëj, yéen nu ngeen ko dundee, yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkoon doon daan seen doole?
Ñu 3 fan yi niñ ko dundee, dañoo xam ne rek lenn lu ne na mu ñëwee rek nga koy jàppe. Métti na, tiis na, waaye nag dañoo xam ne rek ak wër la ñu bëggal ak bëgg ni itam lii fi nekk sonal ñu jóg fi, moo tax ñu def ko. Waaw, ñu jàpp ci Yàlla itam toog rek xam ne moom Yàlla bàyyiwul kenn, nim ñu sàkke rek lañ ñuy jox la nga xamee ne rek ñu doon suturaaloo ci marché bi dinañ ko. Waaw, noonu lañ ko gisee, jàpp ci suñu borom rek.
Ñu wëlbateeku lu ko sorewul, senet soxna fekk ko moom tamit mu tiim taabalam di jaay lu jëm ci ay soble, pomme de terre ak yu mel noonu. Moom tamit lii la ñu wax, Maam Say Fall lay wuyoo.
Waaw.
Xanaa dégg ndigal rek, waaye metti na nag wax dëgg Yàlla, ndax li xëy war a jaay jaayoo.
Ana Bintu Jaw?
Ñu ne la toogal boo doo jaay, metti na, waaye nag ginnaaw lii la Yàlla dogal ñu nangu ko rek. Loolu de la ñun nag moom ñu ngi nii toog di jaay. Xam naa li ci tax ñu ni tëj ñu bëgg ñoo tereem jaay. Gisuñu ko. Ñun ndimbal yi ñu gis, ñun ndimbal yi ñu gis, ñun gisuñu ci dara. Ñun waa Daaru gisuñu dara. Waaw, ñu daal ñu ngi xëy di daal suñu doole ñu am yóbbu suñu suñ ñu teree itam ñu toog rek nag te topp ndigal.
Ndax bi ngeen xëysee ak léegi gis ngeen fi kilifa yi lu mel ni police wala waa mairie bi wala yeneen kilifa yi?
Ñun de dañ ñoo romb rek di dem, waxuñu dara. Ñun daal waxoon nañu toog leen 3 fan, muy alxames, àjjuma, samedi, ñëwuñu. Tey nag bi ñu xëyee lal nañ, romb nañ, ñu waxuñu dara. Man nag heure bi ñu waxoon sax man jotagul, waaye man maa ngi waaj.
Njaay mi nu mu demee nii, mbaa tane na tey bi ngeen xëy?
Waaw, tey moom tane na moom, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla.
Démb gis nañu ñoo xam ne nii dañoo jël seen i njaay yóbbu ko seen i buntu kër, ndax yow defoon nga loolu?
Waaw, man defoon naa ko. Man yóbbuwoon naa soble rek laa yóbbu, ndax mënu maa yóbbu yëpp. Soble rek laa yóbbu ak tuuti yu sew yóbbu ci buntu kër.
Waaye gisoon nga ci sa bopp daal?
Ah, tane rek, sant Yàlla moom, comme ak wér rek dafay sant.
Lu ko soriwut ci wetu tali bi, xale bu jigéen bi mu ngi dend ak keneen, nee na yaayam lay jaayal. Moom nag sàkku na ñu yokkal leen waxtu wi nga xam ni moom la ñu leen may, gën ko puus ba mu gën a dem ci digg bëccëg bi. Ngomaka lii la wax ci micro Timis TV.
Ndax ñun nag suñu bagage tooy la ñu koy jaay ko doo mën a def. Nag 9 heures lañ koy ci midi la ñu may. Midi la ñu may, fu midi jotee ñu ñëw ñu laal leen te bagage bi tooy la yor def ci xaalis si jàmm ku koy jaay war koo verse. Bu ñu dimbali daal yokkal ñu heure bi dinañ arrangé trop.
Ah, midi lañ leen may, fi mu ne bu jotee ngeen laal.
Midi lañ ñu may, bu jotee bu ñu laal bu ñëwee dañuy yóbbu suñu bagage yi. Démb benn guddi bi 25 kilos lañ ko yóbbu ndawal, te loolu dafa metti.
Démb moom xanaa dafa bañoon dafa laloon.
Déedéet, moom dafa ñëw indi nag bi ba pare, léegi nit ñi di wër ndawal bi, mu ne na ko génne jaay la, bu ñu koy jaayee gars yi ñëw jël ndawal bi, noonu lañ ko yóbboo 25 kilos. Loolu tam dafa metti.
Léegi 3 fan yi ñu tëjoon marché bi, yéen ñu ngeen ko dundee?
Ah, xanaa metti ci ñun rek, ndax am na ñoo xam ne buñ xëysee li ñuy jaay ci la ñuy dépense ak koor gi nii, xam nga ne day metti ci borom kër yi. Faaw dañuy jaay bam naaj, ñu jënd li ñuy jënd doo ko mën a dem taal. Ku jaay doo am loo ndogoo. Léegi daal buñ sañoon ñu dimbale nu may ñu ñuy jaay, ñu yokkal ñu heure bi 4 heures sax baax nañu wàcc.
Ñu xool ci biir marché bi ñëpp ñi nga xam ne ñooy jaay lu jëm ci wàllu ndugg, li nga xam ne jigéen ñi dañ koy yittewoo ci wàllu waañ, lu mel ni kii li nga xam ne moo di soble ak pomme de terre. Waaye jaaykatu ndawal yi ñoom tamit ña nga fa, li nga xam ne moo di salade ak yu xeetoo ak ñoom, ñoom ñëpp tamit ña nga fa. Waaye la leen ci jaaxal daal mooy waxtu gàtt bi nga xam ni may nañu leen ko, te moo di midi, ñu war a lalli ñibbi seeni kër. Timis TV bi doxantu la defoon ci marché Darou Khoudoss. Ñu war a jàll nag ci fi nga xam ni moo di marché Ocass bu Touba. Topp leen ñu ci suñu yeneen i jataay. Jërë ngeen jëf.